As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا.
للدرور والبوسى تنل لا تكثر الشكوى فكن متجلدا حتى تظن الناس أنك منعم، فالعلم لا يعطى لمن يأسى توى ربنا عبدا شكورا راو على درس العلوم مطالعا لا تشتغل بالرزق إذ رب الورى واحصل إلى لدينه متحافظا نائل الكواكب والغواني واعتزل لا تشتري الدنيا بأخرى يا فتى لا تشتري الدنيا بأخرى يا فتى.
Bismillah, barke Borom Tuubaa. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa sallama taslima. Wa jaal kalaami rachida wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Yaa Mustafa salla alayka bisalaam bil ali wa sahbil muqaddimu salaam. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital si nuyoo bi ak ziyaara bi ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke, di ñaan sunu borom bi Yàlla yàggal ko fi lool te am wér, ba li muy bëgg a liggéeyal sëriñ bi yëpp Yàlla defal ko lu kawe ak njortam. Di nuyu waa As-Samadiyya TV si njiital sunub sëriñ, sunub xarit, sunu wasila, sëriñ Abdou Samad Mbakke, di ko ñaanal Yàlla sunu borom bi Yàlla taxaw ko ba mu mottali liggéeyam si yoon wi. Di ko nuyoo mbooleem jullit yëpp. Tur wi Jibril Fall la, nekk fii si daara yi Soxna Jaara Géey Sindiidi, fii si Touba Tindodi. Waaw, di nuyu tamit soxna si bu baax a baax a baax, Soxna Jaara Gueye. Ñun ñoo fi nekk ak Oustaz Basir mais waaw, di ko nuyu tamit bu baax a baax, moom jàmbaar la wax dëgg fa Yàlla. Waaw, daara ji moom comme ni ko xamee rek, moom fii moom la góor ñi féete, mooy daara góor ñi. Waaw, ñun ñoo fi nekk di si di dimbalanteeg xale yi bu baax. Comme programme mu jàng bi moom, comme ni ko xamee rek, comme yaakaar naa ne comme daara yëpp ni ko xamee, mooy programme bi, maanaam dañ fiy jàng, jàng bi ni muy tëddee. Bu dee jàng bi ni muy tëddee moom, waxtu jàng yi day doon njël fajar gi ak bu nu demee ba julli ba pare, ñu daal di wàcc, daal di dallu ba 9h la ñuy duggaat, 8h30 ñu daal di xewlu ba pare, daal di duggaat 9h30, 9h. Waaw, bu ñu duggee 9h, 1h la ñuy wàcc. Bu ko defee tamit ñu dallu ba 3h, ba 3h30 ñu duggaat si ngoon gi, wàcc 6h. Bu dee marax bi moom ginnaaw timis la ba gee, incha allahu rabbi. Bu dee wàllum daara ji, nekkin bi moom man maa fi nekk ak Serigne Bassirou, ñooy jàngale, ñooy dimbalante si xale yi tamit. Waaw, wax dëgg Yàlla tey xale yi moom amuñu benn jafe-jafe. Waaw, ndax ñoom neex na noo nekkal daal, waaw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزؤا. أولئك لهم عذاب مهين. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. صدق الله العظيم.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen dogal ngant bu baax a baax, di gis ci nuyoo beeg ziyaara bi xalifatu am li taifatil muridiya Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal karaama, gudd fan ak mboolem jullit mu ko yéene. Noonu la ñuy ñaanale borom barab bi di Sëñ Abdou Samad Mbacké moom Sëriñ Chouaïbou ci taxawaay bi, waaye itam yaatal ak mbaax ak mboolem fu lu baax nekk. Yéen a ngi ñuy teewlu fii ci seen télévision As-Samadiyya TV, waaye seen émission Fekki Daara, ñuy nekk fii ci Touba Tindodi ci daara yi Soxna Maam Jaara gi Sindidi.
Di jigéen ñu jàmbaare ci jàngale lii di téereb suñu borom bi, yor ci ay daara waaye itam ci góor ak jigéen. Ñu ngi ko fekk fii nag ci barab bi nga xam ni foofu la tuut tànk yi jigéen ñi nekk. Balaa ñuy dugg ci waxtaan bi, dañ koy bàyyi mu nuyoog ñuy seetaan, ñu mën a del seeg moom ci laaj ak tontu yi ak li nga xam ni daara dina ko yittewoo incha allah. Soxna Jaara, asalaamaaleykum.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min ashaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Tawil lana umrana, sahih lana badanan, wa hab lana rushda wa tawfiqa ya Allah. Fala takilni ila nafsi fa ahlika kum mujibani haythuma ad'uka ya Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Soxna Aram, ñi ngi leen di nuyu te di leen siyaara bu baax. Noonu nga ko waxee rek, ci jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Muntaxa moom Cheikh Mamadul Bachir, di ko ñaanal bu baax Mbàkke Bàlla, yàlla na fi yàgg te wér, ak képp ku ko yéene yàgg gi ak wér gi. Waaye di nuyu ki nga xamante nit mooy sunu xarit, sunu soppe, sunu sëriñ, Sëriñ Abdou Samad Mbàkke moom Sëriñ Sohaybu, di ko ñaanal bu baax sunu borom yàggal ko fi moom tamit ànd ak wér. Di nuyu képp koo xamante ni rek yaa ngi bàyyi xel ci seen jataay bi nga xamante ne mooy jataay fekk daara ci As-Samadiyya TV. Kon xam naa dam lay jox kàddu gi rek tënk foofu bu ñuy déglu yeneen laaj yi incha allah.
Jërëjëf soxna Jaara ci nuyoo bi ak dalal gu am solo gi ñu dalal. Ñu fekk la fii ci sa barab, muy sa bureau di sa lépp, ndax ku la xam-xam la ci alxuraan, waaye xam la ci yar ak jàngale. Balaa ñuy dugg ci waxtaan wi, buñ bëgg na xam soxna Jaara mooy kan, fan la jànge ak fu mu doore am njàngam ak ñan ñoo ko jàng.
Jërëjëf soxna Aram ci laaj yu am solo yooyu nga xamante ne laaj nga ko. Soxna Jaara Géey Sindiidi, ñu gën koo xam ci soxna Jaara Géey Sindiidi, soxna daara, mi ngi juddoo ak yaroo ci dëkk bi ñuy wax kër Sëriñ Madiang Guèye, di dëkk boo xamante ni Sëriñ ma Samba moom Maam Mor Anta Sali moo ko joxoon maamam Sëriñ Madiang Guèye. Foofu lañ juddoo, foofu lañ yaroo, foofu lañ jàngee alquraanu karim ci daara yu ñuy wax daaray Daaru Salaam kër Sëriñ Madiang Guèye, ci sunu ustaas boo xamante ni sunu lépp la, sunu mbokk la, sunu doomu bàjjen la, di ustaas Sëriñ Mbàkke Lo. Moo nu jàngal alquraanu karim ba ñu mokkal ko, mu tàmbali ñu ci yenn téere xam-xam yi, moo nu yar, moo ñu defal lépp. Nim ñu dalalee baa daal noonu la ñuy eggalee mi na jinnati wa naas. Ñu ko ñaanal baax sunu borom yàggal ko fi loolu tamay ko wér.
Mu mel ni kon fi nga ko doore rek dina dal xel ci ni que nituk alxuraan nga, waaye itam taalu jàng yi daawul fay fa ngeen féete. Ñu fekk la fii ci sa daara, niñ la ko waxee ci tàmbali bi, nga am daara góor am ju jigéen, waaye ñu ngi la fekk ci ju jigéen ji. Buñ bëgg na xam programme mu daara ji naka lay demee, waxtu yi ngeen di jàng ak yi ngeen di dallu, naka ngeen koy lijjantee ba lu ci nekk tege ci aw yoon.
Jërëjëf soxna Aram ci laaj yu am solo yooyu. Programme am njàng mi nag ñi ngi koy door ci suba teel gi, te mooy bu 4 heures jotee jàpp 4 heures demi ci la ñuy jóg daal di yeete jàng. Suñ demee ba 6 heures wala buñ jullee suba ba noppi, ñu daal di fatuwaat ab diir ba 9 heures. Su 9 heures ci suba it ñu daal di tàmbaliwaat njàng mi ba 1 heure, di 13 waxtu ci bëccëg. Suñ noppee it daal di dallu ba 15 heures 20 ñu tàmbaliwaat njàng mi. Suñ tàmbalee njàng mi ba 18 heures ñu daal di wàcc dalluwaat bañ julli timis ba noppi. Buñ jullee timis ba noppi tàmbaliwaat njàng mi ba 20 heures wala 21 heures, ñu daal di dallu jiwaat ba 4 heures incha allah ci fajar. Noonu daal loolu la ñuy doxalee li nga xamante ne mooy njàng mi fii ci daara Soxna Jaara Géey Sindiidi Touba Tindodi.
Mu mel ni liggéey bu chargé wu la, waaye nit kuy liggéeyal alxuraan yàlla ngay liggéeyal. Laaj bi ñu baaxoo saa su nekk ci ni ñu xamee jigéen ju jël yitteem def ko ci daara, métier yi bari na lool, la ne mënan nga caa dugg. Lan moo la xiir ci bi nga noppee ci sam njàng nga ni man daal damay wut ubbi daara toog di jàngal ay tuut tànk?
Jërëjëf soxna Aram, xam nañ ni suñ duppee nit aw tur rek day mel ne tur woowa dina bëri lu baree bare lu mu def ci jëmmu jooja. Bi ñu duppee Soxna Jaara, ñu gëstu lu bari ci ak dundam, te ak dundam lépp moo di alquranul karim. Bi mu gënee jamono ba bi mu génnee jamono yépp ci alquran lañ ko xam. Moo tax ñun tamit biñ ñu tuddee Soxna Jaara ñu gindee ko xam dégg histoire Soxna Jaara ni meloon ci xam-xam, ni meloon ci alquran, ni meloon ci daara ci kër Maam Mor Anta Sali. Loo tax ñu ne ñun daal kon nag li ñu war mooy rek dem ubbi ji daara toog di fa jàng. Mu nekk métier boo xam ne dañoo yàgg a neex, ndax maa ngi fàttaliku bi ñu nekkee ay tuut tànk Nekk ci daara, suñu ustaas bu ñu musaan laaj ku nekk loo bëgg, man dama naan ko man de damaa bëgg a nekk koo xamante ni day jàngale ak di yar. Day mel na loolee nga xamante ni moom lañ doon bëgg ci sunu ndaw, moom lañu sunu borom dimbalee ba biñ màggee tamit nekk ci. Amuñu benn yitte nag, soxlawuñ dara lu dul nekk ci daara di jàng ak di jàngale ak di yar. Loolu doog mooy sunu yitte, ndax suñ bëggoon leneen nit am leneen. Waaye biñ demee ba xam ne daal xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, ki gën ci nit ñi mooy ki jàng ba pare di jàngale, lañ bàyyi sunu yitte yépp nag daal di bëgg a bokk ci ñi nga xamante ni moo gën ci nit ñi. Ñaareel bi ñu ci dugal it, xam nañ ne ci yoonu murit lañ bokk, te ay murit lañ, te dañuy bëgg Serigne Touba ba faaw. Te ma wax ne kullu muridin bi yaluudu fal yu dim tilaawatan li xayri zikrin xadrusim. Nee na maa ngi digal bépp taalibe bu wéeru ci man muy jàng alxuraan bi nga xamante ne mooy ngën gi téere. Ñu waxaat ne wax na ni ne bustaani kitaabullah, te ñun sunug bëgg, sunug yaakaar, sunu wóolu ak sunug dal du kenn ku dul Serigne Touba Xaadim Rasul. Moo tax biñ xamee ne alxuraan mooy ab toolam, te ñuy wër ngërëmal Serigne Touba, di wër yi tamit toolu Serigne Touba, ñoo xam ne kon alxuraan jii nee na mooy ab toolam, te ku nekk ci alxuraan yaa ngi ci ab toolam, ñu daal di ciy nekk. Ñu waxaat ne daana wax ni man de su ma amee benn natt ci kaw suuf wala benn cet ci Touba, mooy dafa fi bëggoon a nekk di jàng ak di jàngale, te sunu borom dogalu ko. Waaye nee na képp koo xam te yaa ngi Touba di fi jàng ak di jàngale, cet loolee dindil nga ma ko. Kon loolu bokk na ci li nga xamante ni moo ñu dugal ci li nga xamante ni mooy njàng mi, ginnaaw ba nga xamante ni doomu jullit lañ, ay murit lañ, Sëñ Touba lañ mooy sunu wasila. Ku nekk xam ko ci alquranul karim. Moo tax ñun itam ñu dugg ci li nga xamante ne mooy njàngalam alquranul karim, di ci sàkk ngërëmal sunu borom, ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ngërëmal Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Waaye di fas yéene sunu tànk bi buñ ko séqee di ko teg fa nga xamante ni mooy fa sunu turandoo wa tegoon alquran, ñu teg ko fa, mooy nekk ci di ci dundal ak njabootam, waaye di ci dundal donga yi nga xamante ni moom la nekkaloon foofee nga xam ne mooy kër Maam Mor Anta Sali. Lii daal bokk na ci li nga xamante ne moo tax ñu tànn métier mii di alquranul karim.
Macha Allah, ñu tànn métier mi di métier alquran, te it li mën naa fulla mi ngi toll ci boo nekkee ci dëkkub jàmbur da ngay xool la borom dëkk ba bëgg. Te bi mu koy ñaan ci Fawzayni, loolu la ñaanal boroomam: ad'uka an taj'aluhu daaru tuqa wa ilmu wa diin wa daaru lirtaxa wa ja'alhu da'ban maskana ta'allumi wa mawdi'al fikrati wa tafahumi. Mu mel ni ci loolu rek ngeen nekk, te it mooy nekkuwaay bi. Mu mel ni daara ji day toll ci lim bu takku. Buñ bëgg na xayma lim bi, ndax dafa am ñuy jàng di wàcc wala am na ñoo xam ne dañuy intégré ci biir daara ji, foofu la ñu féete?
Jërëjëf soxna Aram ci laaj bu am solo bi it. Daara ji lim bi takku na, waaye li ci ëpp dañ fee féete. Ñiy jàng di wàcc boobu yaakaar naa mën nañ koo tënk ci ñetti nit rek, ñoo xamante ne ñoom rek ñoo fiy yendu. Su ngoonee ñu dem fanaani seeni këri waajur, su bu subaa buñ xëyee ñu ñëwaat. Waaye ñi fi des ñëpp ñoo ñoom ñooy àndandoo ci lépp. Waaw, ci wàllum xéewal beeg wàllum tëdd beeg yëpp ci biir daara ji lañ féete. Ñooy seeni yaay, ñooy seeni baay, ñooy seeni maam, ñooy seen lépp daal, ci daara ji lañ féete.
Rëy la nag, xam nga daanaka njaboot ji léegi boo yore benn doom sax mu sonal la ngir yore ci ay lim yu baree baree bari. Yal na Yàlla barkeel te yéen ji ngeen am ci alxuraan, saa borom defal leen ko, mooy ñëpp denc ak réer. Mu mel ni lim bi takku na, macha Allah. Dund gi da ngay sukkandiku ci li waajur yi fay, wala léegi-léegi bàyyi defal Yàlla jaar fi jëfal alxuraan te Yàlla tax?
Ah, jërëjëf soxna Aram. Xam naa li ci ëpp solo daal mooy dañ ci doyloo Yàlla rek, ndax ku ne xam na ne waajur yi sax li ñuy joxe boo ko doon xayma ci biir bu set ci dongo bu nekk du mat dara. Waaye bi ñu wóoloo Yàlla ci liggéey bi daal lañ toog doyloo Yàlla. Biñ ci doyloo Yàlla tamit, Yàlla mi ngi ci suturaal. Xëy nag léeg-léeg bàyyi defal Yàlla ñëw indi dund, waaye li muy am bëriwul. Daanaka at mi boo ko ci xoolee benn yoon la ciy doon. Lépp rek ñi ngi ciy doyloo Yàlla te xam ne téere bii kenn du ci nekk sunu borom di la neenal. Ku ci nekk te Yàlla tax, faaw sunu borom dana la dimbali ci lépp, ci fànn yëpp. Doo ñee kenn te ku la gis ñee la. Waaw, li dongo yi di joxe nag ñu ngi ciy xéewlu wax dëgg Yàlla, waaye buñ doon xool rek li nga xamante ne moom la dongo yi di joxe moom matul. Waaye nag sunu borom subhaanahu wa taala biñ ko doyloo tànn métier mi, te mooy moom moo bind alxuraan wàcce ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax ñun ñu daal di wëkkiirloo ci sunu borom. Luñ ci waaye dimbalee rek nga dimbalee ñu ci, waaye daal li ëpp solo mooy daal kenn koo xam ne mën na laa wax daara Soxna Jaara Géey Sindiidi weer wu dee maa fa saxal ab dund moom amut. Waaw, weer wu dee daal ñooy boole suñuy déem ak suñuy daqaar, fexe ba gone yi duñ xiif, duñ mar, duñ rafle, macha Allah, duñ tilim tamit.
Di leen kartan, waaye yombul, ku ci ne danga koy xool ci sa kër.
Boo yoree ñaari doom ba ñett, léeg-léegi dund bi xaw a jafe. Waaye nag li nga wax rek, ndonay Sëñ Touba ngeen, mooy des ci dëkk bii di Touba di ko jàngale alxuraan, te képp ku toog sab xalxa di jàngale alxuraan, xaar fa Yàlla moo la fay fekk. Mu mel ni ay jigéen nga yor, foofu lañ la fekk. Képp kaa jaar nañ ci daara góor yi, waaye charge bi war jigéen ci léttu bi, léegi-léegi mu tawat war a faju, léegi-léegi yu baree bari nit ki di ko soxla. Loolu naka ngeen di def ba lijjanti ko? Xam na ni yombul.
Soxna Aram, waaye xam nga boo àndeek ñoo xamante ne dañuy boroomi pas-pas, ñëw ànd ak yow liggéey bi te Yàlla rek tax, liggéey bi day yomb. Te personnel bi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji, dale ko ci sunu waajur bu jigéen ba mboolem jàngalekat yi, murabbiyaa yi, ñëpp ñiy togg ñëpp, ba ci sëñ Ahmadou Dieng mi nga xam ne mooy sunu première soppe, nga xam ne alxuraan rek moo tax ñu sopp ñu. Maanaam tax na liggéey bi oyof, yëguñu ci dara, ndax ku ne yemoo ci li la fi indi. Ndax bu dee jàngalekat bi su ko neexee mën na ne man kat waxtu wii ba waxtu wii laay jàngale, sama noppee damay dem tëdd. Waaye maanaam ku nekk da nga koo jàppe sa daaray bopp. Moo tax mbir mi lenn lu ci jafe amut. Boo ko dee xool nag cib gis ak lim bi, da ngay jàpp ne lu metti la, waaye lu jafe la, ndax dañoo booloo ànd bokk ndey bokk baay, xam ne li ñu bëgg moom rek mooy dëgg te mooy alxuraanu karim. Moo tax méttiwut. Waaw, loolu tax méttiwut. Xëy na nag ni ma koy waxee rek, soo ko gisee daal ci zaahir si moom day xaw a metti, waaye baatin bi tax na dara méttiwu ci, ndax ñi fi nekk ñëpp ku nekk da nga kaa jàpp ne sa doom yi bopp rek nga yor. Ndax boo jàppee ne sa doom yi bopp nga yor, dara du metti, ndax sa doom boo ko juree yor ko, la ca war xaaroo ca kenn. Ñoom nii nag noonu la ñuy dundee, ku ci nekk da ngaa fexe ba xam ne lii nga am, lii nga yor, da nga ko war a def ci ñeneen comme nañ ko defee ci yow. Moo tax dara méttiwu ci, macha Allah.
Méttiwu ci. Kon nañu ñaan suñu borom rek mu dëgëral leen, waaye itam yee nit ñi ci ni que jëfal alxuraan jëfal Yàlla la. Mbalka la moo xam ni loo ca duy du fees, sa ëllëg yomal xiyaam danga ko fa fekk. Kon nit ñi nga xam ni alxuraan ñor na leen, nañuy gëstu waa alxuraan, ndax am nañu cër ci diine ji, waaye am nañu cër ci àddina ji. Lépp lu waay bëgg mu jag, ci alxuraan nga koy delloo. Boo faatoo, alxuraan lañ lay jàngal. Te muy téere boo xam ni buñ ko wàcce woon ci montagne mu xar. Kon bu suñu borom dimbalee ba mu xaj suñu dënn yi, nañu gëstu ñooñu alxuraan. Mu mel ni soxna Jaara, da ngaa boole ñaari liggéey. Yaa ngi jàngale ay nit te du ñàkk defal Yàlla am ci, waaye itam amaat ay tuut tànk yoo xam ni seen ay waajur dañoo dëddu bi leen seen borom bi ñuy indi gone yi. Loolu nga jël ko en charge di leen yar. Ku ne xam na ni yoru parental metti na, kuus yaag meew yaag dund ba. Liggéey boobu daal man yëg naa ci ak jaamu Yàlla gu rëy rëy nga ci jublu, waaye du xaar ci retour boo xam ne di nga ko ci am ci nit ñi.
Jërëjëf soxna Aram, noonu nga ko waxee rek, liggéey bi day ñaari liggéey, dañuy boole jàngale ak yar, waaye boole yi tamit ñoo xamante ni léeg-léeg seeni waajur yu góor dañuy amuk jaaxle. Ndax soxna Aram, ak jaaxle rombut nga yor soxna mu ëmb 9 weer, benn bis ñëw mu am doom bàyyi fa liir ba dem. Ci góor li ngay njëkk a xalaat mooy nan laay def ak liir bi, nan laay def ak kii kuus yi, meew mi, hôpital ba, lépp rek nekk ci suñ bopp. Waaye noonu nga ko waxee rek, ñun bañ xamee ne liggéeyal Yàlla yombut, lañ daal di wakiirlu ak suñu borom. Te itam ñu gis ni sunu turandoo Soxna Jaara, maanaam moom daa nekkoon ndey ñëpp. Waaw, daa nekkoon ndey ñëpp, nga xamante ni xàmmewul woon kii ak kee, ku ñëwoon rek daal dinay nekk sa waajur. Biñ xamee yi tamit ne noonu la doon dundee, ñun tamit bañuñu ko woon. Biñ ci njëkk a am ay seex lañ yoo xamante ni bis biñ juddoo la seen yaay nelaw, seen waajur daal di may woo. Booba Yàlla xam na ne xaw ma sax seen waajur, waaye daana ma dégg ci benn rajo ma ci def waxtaan. Nee na xelam nekk ci man, mu ne man daal kii may dégg ci rajo bi, su ma ko joxee sama doom yii am naa ci moom yaakaar. Mu daal lijjanti sama numéro, wax na ne lijjanti na ko 2 fan doo koo am. Bi mu ko amee mu daal di ma koy wax, ma daal ci tàggu sama borom kër. Mu daal di ma waawoo jëlal de, ndax ñooñu moom sunu borom moo am seen fay. Ma daal di koy jël. Macha Allah nag sunu borom di ñu ci dimbali ba ñoom tey ñoo ngi ci 6 at, ñi ngi commencé di jàng. Am ñeneen ñi ci topp, ñeneen ñi ci topp, ñeneen ñi ci topp, ba ñii ci mujjee ñëw. Sunu borom ñi ngi ci defal tawfeex ak ndam. Ba fan yee rek biñ demee ci sëñ Abdou Samad moom sëñ Sohaybu, loolu la ñu wax. Nee nañu yow lii moom gis nañ bàyyi defal Yàlla, Waaye yaay defal Yàlla nag ci yow mii laa koy doog a gisee. Daan ne bis na ka tey nag Soxna Jaara Géey Sindini mi tudde naa ko yaay defal Yàlla, di leen ko wooyee yaay defal Yàlla, ndax lii muy def kat wax dëgg Yàlla waroon nañu bari te moom mu man ko. Te soxna Aram jombut kenn, te ñun ñii ay soxna lañ, te bàyyi du génn àdduna ñu jël doom maye, yaay rek mooy génn àdduna ñu jël ab liir joxe. Moo tax heure bu egsee ci man rek damay xalaat bu doon man dinaa bëgg ko taxaw sama doom. Kon bi mu doonul man it sunu borom mën na koo nattoo mu doon man. Kon sunu borom am nag mbaax gu toll ne am yërmande gu toll ne xëy na nim ma ko jagleelee moo tax ma xam nente ne du ma ci seetaan, ndax du teg kenn lu mu mënut. Laa yukallifu laahu nafsan illaa wusaha. Bi ma ko tegee rek laa xam ne mën naa ko, te boobu mën nga ne sunu borom nag mi ngi ci suturaal. Kenn ku la mën a wax ni bàyyi yi ci daara ji toll nañ ci juróom-ñett, kenn ku la mën a wax ni maa leen ameel meew wala kuus wala fajum hôpital amut. Te boo fi ñëwee suñ la waxee ne ñii seen yaay dundut doo ko gëm, ndax dañuy jàpp ne ñun man maay seen yaay. Ñii fi nekk ni ma la ko waxee, ku ne da ngaa féetewoo kenn, ku ne féetewoo nga doom joo xamante ne yaa koy defal lépp. Man daal li ma ci am mooy kuus yi jeex na ma dem jëndi, wala meew jeex na ma dem jënd, wala xaw nañoo tawat ma dem yóbbu hôpital. Su may dem sax ku ne ka nga féetewoo, su may dem maag yow ñooy ànd ngay boot, man may dox ay service. Waaye wax dëgg Yàlla ñoom ñi daal dimbali nañ ma ci liggéey bu baax a baax. Te wax nañ ni am na ci xasida goo xam ne Sëñ Touba ñaanoon na ci Yàlla ne sama dëkk bii du Touba na doon ndey ak baay bépp jirim. Loolu nag ba ma ko gisee man sama xel gën a dal ne xam ne Sëñ Touba lu mu ñaan ci dëkkam bii sunu borom dina ko may. Kon ma xam ne man bokk naa ci ñi nga xamante ni ña Sëriñ Touba doon ñaan ci dëkkam bii ci taxawu jirim ak bàyyi ci laa bokk. Ma gën a santaat Yàlla di gën a feddliwaat sama laxasaay ci daara ji ak bàyyi yi ak jirim yi.
Liggéey bu rëy la, waaye itam ak jaamu Yàlla la, ndax boo xoolee ñoom ñi seeni waajur dem defalu ni Yàlla lu tax mu yóbbu leen, yow itam ñoom du seenu yaafus ba tax seen borom yóbbu leen, yow it defaloo suñu borom lu tax mu bàyyi la fi. Waaye comme suñu borom xam na suñu texit mu ni dee laa jëkk bind ka dund. Ba tey ñu dellusiwaat ci daara ji, ay tuut tànk lañ ñu jigéen, njàngum alxuraan mi day des, day woyof, maanaam du doy ci ñoom. Jigéen daan génn war a dem kër, war a fóot, war a bale, war a raxas. Te nga tudd léegi soxna Jaara mu peegoon loolu lépp ba léegi-léegi ñu daan ko askanale ku mën a root ban naa ko bul ma yéen féppi jaara ji, ndax man gu mën a root, mën a na bale, mën a buub, mën a jaamu Yàlla, di taxawe guddi yi di naafila, waaye boo xëyee day yeewwaale koor, waaye itam daan ci xiir ak njabootam. Te bu ñu nee jigéen dañuy xaar ci moom loolu, ndax loolu yéen a ngi koy liggéey ci daara ji, fexe ba tuut tànk yi jigéen ñi di togg ak a fóot ak a def bépp liggéey jigéen yoo xam ni dañ koy def ci kër.
Jërëjëf soxna Aram, loolu yëpp dañ leen koy mooñaaleel. Gone yi dañuy togg, dañuy fóot, dañuy raxas, dañuy bale, lépp dañ koy def. Suñ amee événement daanaka lu ci ëpp ñoo koy defal seen bopp. Dañ leen di bàyyi ci waañ wi, seen uniforme yi ñoo koy fóotal seen bopp, yi ñuy sol ñoo koy fóotal seen bopp am set wicc. Gone yi nga xamante ne ay bàyyi lañ nekk ci daara ji, am na ci ku ne am na ñuñ la féetaleel ñoo xamee buñ tilimee yaa leen di fóotal ba mu egg nga weri lem dem ranger. Ñoo leen di kuus, ñoo leen defal yëpp, ndax ay jigéen lañ. Kon dooyam rek ci jàngal leen, waaye da nga leen di tarbiya waale ngir su ëllëgee suñ demee ci seen këri waajur man loo xamante ne ba ñu dem ca daara ji yóbbaale wuñ ko, ndax am njàng dong doyut ci jigéen, ndax jigéen la koy xaar daa bari. Te bari na gone yoo xamante ne suñ jógee ci daara suñ ñëwee dañuy indaale ak tayal, duñ jubóog seeni waajur yi ndax duñ bokk jikko. Waaye nag gone boo ko yaree ci ak sawar, yar ko ci ak set, yar ko itam tarbiya ko ba xolam loo ko sant mu def ko, su demee këri waajuram dina la noppal, waaye dina noppal waajuram moom nga xamante ni moom lay fekk. Noonu lañ leen di xeetale tamit ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu murit, ndax bari na ñoo xamante ni jàng nañ ba peek xam-xam yu bari, waaye doo dégg mukk ñu safoo wala ñu ndamoo lii nga xamante ne mooy yoonu Serigne Touba, doonte ay murit lañ, ci lañ judd, ci lañ yaru. Moo tax bu xel koom jotee, doonte benn jour la, dinaa jël fii oto daf ma koy jaral ma fay ko ñu dem yendu xel koom nekk ca àll ba liggéey ba liggéey ba jeex ñu ñëw. Journée xasida bu amee fii dinaa fexe ba jël oto dem yóbbu leen foofa ñu durus xasida delsiwaat. Ndaka noonu Poroxaan léeg-léeg ñu amal fa ziar boo xamante ni spécial la. Ndaka noonu itamit jumaa ji dañuy dem di ko ziar ji, ndax ñoom ñii ay gone lañ, waaye nag gone du fàtte. Te boo ko dee wax Serigne Touba danga koy wan Serigne Touba mooy kan, mooy lan, mooy fan. Boo ko yóbboo ca barab ba ne ko kii kat mooy Cheikhul Khadim, fii la tëdd, Boo liggéey nga yóbbu ko barabu Sëñ Abdou Lahat ne ko kii doomama. Boo liggéey nga yóbbu ko Sëñ Saaliw ne ko kii doomama. Boo liggéey nga yóbbu ko Poroxaan ne ko ah moom kat fii mooy waajuram, fii la tëdd. Waaw, yóbbu ko ca daara ja, xamal ne ko ah ñii ñëpp ay turandoom lañ, fii la ñuy jàngee, macha Allah. Soo liggéey dina ko bàyyi xel, xamal ko ni ñii kii mooy ay ab royukaayam, danañ ko xam. Ndax fii daara ji am na fi ñoo xam ne ay maam jaara lañ, Poroxaan googee lañ jóge, jàng ba mokkal, xam li ñu war a xam, ñëw fii duñu jàppale ci liggéey bi. Kon yaakaar naa ñoom ñii buñ demee Poroxaan du leen jaaxal. Loolu tamit day bokk ci li nga xamante ne day tax ndaw li bu màggee bu ëllëgee dina dañ ci ak réer. Waaye jàng kese rek doyut, ak tarbiyatu wal himma, dañ leen di yar waaye dañ leen di jàngal, waaye dañuy def ci ñoom yitte ju kawe joo xamante ni ba ëllëgee fuñ mën dem di seen noflaay waajur waaye di sagub yoonu murit.
Bi ni ma ko waxee rek, fayda la ci xool li neex borom dëkk bi nga def ko. Te liggéey bi ma la wax, ku ne gis na soxna Faty Dia moom Sëñ Tuuba, boo masaana wàcc alxuraan, Sëñ Tuuba day yeble ci moom ni nañ ko ko yóbbul ca taawam mu jàngal ko ak taalibe. Kon nga xam ne jàngum alxuraan daa ànd ak mokkal liggéey jigéen ba foo mën a dem kenn du la ca nattu. Mu mel ni wax nañ ko léegi, jaar nañ ci yu góor ñi, fekk nañ fa ay ustaas yu góor ñoo fay jàngale. Ndax yéen a ngi sàmmonteeg jigéen ñi di jàngal jigéen ñi, góor ñi di jàngal góor?
Soxna Aram, moo waral ñu ber leen, ber foofa góor ñi rek. Yaakaar naa ba nga fa demee gisoo fa benn soxna ku dul man. Ña fa nekk ñépp ay góor lañ, ñoo leen yor, ñoo leen di jàngal, ñoo leen di saytu ci lépp. Waaw, fii tamit naka noonu, foog naa ne kenn ku góor rek moo fi nekk, muy sama doom, yor fi soxnaam, moom it di taxawu daara ji kéemtalaay kàttanam. Waaye ñun ñi ngi sàmmoonteeg góor ca góor ña, jigéen ca jigéen ña, ne jigéen ñi di jàngal jigéen ñi, góor ñi di jàngal góor ñi. Ndax loolu jamono dafay toll. Ndax man mii di wax ak yow, jàng naa ba mokkal alxuraan, jigéen daanaka mosumaa jàngal, góor moo ma jàngal ba ma mokkal alxuraan, def ci man ab yar ak lépp lu ma mën a xam. Waaye fa jamono tollu démb dafa tollut léegi, moo tax léegi góor ñi dañuy jàngal góor ñi, jigéen ñi jàngal jigéen ñi. Man mii di borom daara ja, guddi ba guddi laa fay dem, te su ma demee sama néeg laay dugg dallu, su ma xëyee ñëwaat fii ànd ak soxna yi li nga xamante ni mooy liggéey bi.
Allah, yal na Yàlla barkeel. Diine dafa fiir, noonu rek la ko bëggee, te jamono dafa yàqu. Am na léeg-léegi nga gis ay bukki yi sàngoo deru bëy, te mën lañ laa naxe ci sa bëgg. Ñaaw njortu am na fu mu bone, waaye am na fu mu baaxee. Mu mel ni parents d'élèves yi ñoom dañuy am part ci daara ji. Léeg-léegi nit ak tayel yóbbu ko rek, mu jël doomam sànni ci daara ji, fàtte ko. Léeg-léegi jafe-jafe ñaar ñu ànd ba àndatuñu, ñu bëgg muccal doom ji wala xëccoo am ci, ñu indil leen ko. Ndax léeg-léegi ngeen jànkoonteeg jafe-jafe yooyu, indil leen doom ba pare coow am ci, wala ñu jox leen doom rek fàtte ko fi?
Nga jamono nag moo tëddee noonu, du li nga bëgg toujours loolu la sunu borom di jox. Léeg-léeg mu jox la waajur yoo xamante ni macha Allah, fuñ toll ñi ngi saytu seen doom ci kéemtalaay kàttan. Léeg-léeg it ñu jox la doom joo xamante ni noonu nga ko waxee, waajur wu góor ak waajur wu jigéen tàggoo nañ. Xëy na waajur wu ji góor ba daal dinay daw ay responsabilité am, waajur wu jigéen bi dina bëgg a liggéey, tax faaw lim mën rek mooy yóbbu ca daara ja, dem liggéeyi di ko fayal ngir mën a taxawu ka nga xamante ni mooy tuut tànk booba. Léeg-léeg it nga gis koo xamante ni wax dëgg Yàlla jamono da koy jàpp, bëgg na doomam jàng te amut moyen. Looy mën a def mooy dugal ko ci biir social bi rek ànd ko, ndax it lu nit di def war na caa am ñoo xamante ni moom lay dimbale. Lépp lu waaye def, métier mu mënti doon rek, du ñàkk am ci ñoo xamante ne da nga leen di bàyyi ci biir métier mooma ngir di ci liggéeyal Yàlla. Loolu ñu ngi ko ciy jànkonteel, waaye nag am na ci yenn coow yoo xamante ni moom ñun duñ ko ci am, ndax li tax mooy képp koo xamante ni yaa fi indi sa doom, yow rek yaa ko fi mën a jële. Baay bu fi indee doom, yaay mënu ko fee jële. Yaay bu fi indee doom it, baay mënul wax ba jële ko fi, lu dul ne ko ko fi jële indi woon daal moo mën a taxaw ne sama doom joxal ma ko diw, joxal ko diw. Waaye nag baay ak yaay tàqale ko, yaay indi doom, baay ñëw jël si moom, loolu moom mayuñu ko kenn. Comme ci manti doon nag, ak foo mën a dëkk ak foo mën a jóge, ki fi indi xale bi rek moo mën a taxawaat ne sama doom ñu jox ko ko. Waaye koo mën doon ak loo mën a jotee yéen ñaar, ñun suñu yoon nekku ca. Lii suñu yoon nekk rek mooy ki fi indi xale bi, bis buy dellu it moo ko fiy jëlee.
Nga daara dafa weex donc te dañoo yeb daara, dañ cee gisan jafe-jafe yu mel noonu, ñu bëgg cee gàkkal daara. Loolu dañ ciy duggaale wax la nga soññu nit ñi gis-gis bin am ci daara. Mel ni dañoo bëgg a décourager loo nit ñi ci njàngum alxuraan, bëgg leen a ñu fooyooy daara woon daara ginnaaw, ndax loolu njëriñ la ci nit ab jullit mu du mooyu li nga xam ne moo di alxuraanu karim ak njëriñ li daara am ci jëmmi doomu aadama ji.
Soxna Aram, daara moom ala kulli xaalin noonu lay tëddee.
Ñii dañ naan waaw, ñii na déet, te ñi naan déet ñooy ëpp ñi naan waaw. Waaye li sa sëñ li Seex Ahmadu Rafaa yi wax rek, daara du neex te dootul neex, te yéen ñi ci nekk baye bu ngeen xam ko, yéen ñi ci nekkit na ngeen di muñ te xam ne dootul neex. Kon ñun xam nañ ni du neex, waaye dañuy muñ. Te gis nga loo muñ rek mu woyof nag. Gis nga mbir boo ko bëggee ba pare di ko muñ day woyof, ndax yow dara dootul ci dootul déranger. Ñun dañuy dégg lu nekk, waaye dañoo bàyyi suñ ginnaaw rek, ndax xam nañ ni ginnaaw mooy njëkk mooy mujj. Ah, kon kay wax dëgg Yàlla jëratul xuloo, jëratul wax. Te it ñun ñoo ñuy soxlaal, waaye ñun soxlaaluñ leen. Ndax kuy takkub sëy faaw nga dem seeti waa daara, kuy tudd doom di nga dem seeti waa daara, bu nit faatoo di nga dem seeti waa daara. Kon ñun liñ am nan ko xam te téye ko. Man foofu laa nekk, man ñun liñ am ñun waa daara nañ ko am te téye ko, te di ci daw sunu kéemtalaay kàttan, te ci jiital ragal Yàlla. Képp nekk na mbir moo xam ne nag ku ko deful boo màggee réccu ko, ak koo mën a doon. Soo jàngul alxuraan, soo màggee li nga njëkk a wax mooy lan moo ma tere woon a jàng alxuraan. Ak diplôme boo mën a am nag te amoo diplôme alxuraan, soo màggee da nga ko réccu, te mooy njëkk mooy mujj. Kon na ni bàyyi ndaw ñi ñu dem jàngi alxuraanul karim, te ndax li ngay daj ci njàngum nasaraan boo ko dajee bala nga ko daj ci njàngum alxuraan sax noppi. Ndax alxuraan man ngaa xam nga fu mu tàmbalee waaye xamoo fu mu yem. Xam nga fu mu tàmbalee, xam nga fu mu yem. Ndax suratul fatiha la tàmbalee, jeexe mi ne jinnati wa naas, 100 saar la ak 14. Waaye léegi njàngum nasaraan mën ngaa xam fu mu tàmbalee de muy a, waaye xamoo fu mu yem. Da ngay jàng ba doyal rek bàyyi. Te alxuraan day ubbi dënn bi, te loo bëgg a xam xam ko, loo bëgg a man man ko, te bunt boo fëgg mu ubbeeku. Kon nani bàyyi doom yi yóbbu leen ci daara yi ñu jàng. Te sëñ Muntaxa soññee na ko rek ci discours am mujj bi. Kon am na lum xam mooy ne alxuraan daa mënta ñàkk ci jullit, ab jullit daa mënta bañ a ñàkk a jàng alxuraan. Kon suñ doom yii nañ leen jàngale alxuraan, ndax bu ëllëgee ñu mën a bokk ci ña nga xamante ni dañuy texe. Ndax am na toogukaay yoo xamante ne ca biir àjjana ku dul ku sa doom mokkal alxuraan doo fa toog. Ñu bëri neen dañuy wax ne dañuy laaj naan seesi wurus yi wala seesi xaalis yi wala seesi or yi ñan ñoo ko moom. Ñi jàpp ne xut bu samaan la, ñi jàpp ne ay wàllu yoon. Ñu ni ñi nga xamante ne dañoo yóbbu woon seeni doom ca daara bañ mokkal, ñoom ñoo ciy toog. Kon nañ yóbbu sunuy doom yi ñu jàng alxuraan, mucc ci lu baree bare. Fi ne lii ngay dégg ci jamono ji lépp daanaka doo ci dégg daara, doo ci dégg doomi daara, ñi ngi cay dégg mooy ñeneen. Kon nag nañ góor góorlu ci jël suñu doom yi yóbbu ko ci daara, ndax alxuraan mooy njëkk te mooy mujj. Te it sunu borom moo koy wattul boppam nag, ñu bàyyi ko xel, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la hafizun. Kenn mënu koo yàq, ndax alxuraan moom sunu borom moo koy wattul boppam. Kon ku ci ne na nga dëggal, na la ci Yàlla dugal, waaye bu la ci leneen dugalee rek nga yàqu ci day yomb, waaye bu la ci sunu borom dugalee rek nga gañe ci tamit day yomb, ndax sunu borom moo lay aar ci mboolem lépp luy seytaane, sunu borom moo lay aar. Ñu bëri na dañ cee dugg ngir commerce, moo tax duñ ci yàgg. Daara amul xaalis, daara amul xaalis, daara coono kese la. Waaye nag coono boobu nag wax dëgg Yàlla, wallahu yanzuru nii wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri saa naqmin bila darin. Gis nga njariñ bu andut ak lor rek neex a def. Waaw, njariñ bu andut ak lor rek neex a def, te daara njariñ kese la te andut ak lor. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax.
Macha Allah, njëriñ lu àndut ak lor la. Te kaddu yi sëñ Muntaxa yi nee naa ak wax la, waaye itam am na lu ko lëng lu ne ci biir, ndax sëñ Tuubaa sax waxoon na ni yaa ma'shara shubaan in xiftum xajal faqaddimu ta'ala alal amal, bu leen ragalee gàcce dee leen wuti leen xam-xam sokkee teg liggéey, te jàng ba xam loo war a xam, waaye liggéeyal sëñ Tuubaa jaamu ko Yàlla, ñaar yi rek ànd ci ab jullit, rawatina koy woo kuy woote woo ak murit. Soxna Jaara, ñu bàyyi la kaddu gu mujj gi nga tàggoo soññuwaale mbooleem ñu ñuy teewlu ci seen émission dalal da fekki daara, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Jërëjëf soxna Aram, ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di sant personnel bi nga xamante ne ñoo ñuy jàppale ci daara ji. Ku lim jum wala doo matal, waaye képp koo xamante ne daal yaa ngi ci biir daara Soxna Jaara Géey Sindiidi, ngay soppee, ngay xarit, ngay am di jàmm, ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci taxawaay yi nga xamante ne chaque jour yéen nga koy taxawal. Ndax soxna Aram daara yombut, doo nelaw, coowal gone yi, wax ji fii daa doo lekk ba suur, doo naan ba màndi, waaye ñoom dañoo xam ne ay doomi daara lañ. Ginnaaw ay doomi daara lañ nag, ci daara lañ nekk, kon loolu yëpp dañ koy muñ. Waaye daal ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm, di wax ñi nga xamante ni itam soxna Aram ay defalkati Yàlla lañ.
Nañ gestu daara, ndax ku ci mel ne ñun ñii fii ñu nekk moomuñu ko, dañ fee luye. Ñaari daara yëpp dañ koo luye. Tey jii bu borom kër gi ñëwoon ne damaa soxla sama kër, sama daara fan la dongo yi di fanaan? Waxuma la dongo yi, ndax dongo yi tey ku ci nekk mën ngaa woo sa waajur sax ne ko kaay jël sa doom, waaye bàyyi yu ndaw yi nga xamante ni gisuñu seen yaay, man maay seen yaay, ana fan laay fanaanee ak ñoom? Daanaka su ma amee lenn lu may jaaxal wala lu may xalaat, loolu la, mooy kañ laay mën a am sama màkkaanu bopp ba mën caa dem ak samay doom. Ndax te léegi toll naa foo xam ne yoratuma benn doom, yoratuma ñaar doom, ay doomi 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 doom laa yor. Ndax doom yi nga jur rek du sa doom, waaye doom yi ñu lay joxit ñooñ say doom lañ. Te léegi ki nga xamante ne da daa luye kër moom, heure bu sentiree jël këram da koy jël. Kon ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla am nañ doole te mën a dimbali daara, nañ ñu taxawu ci sunuy makkaani bopp. Daanaka daara jafe-jafe bi mu am mooy loolu, koo fi gis tey daa luye fa mu nekk. Loolu nag bu bëggee boole fayum luyaas bu cher ak dundub dongo yi, personnel bi nekk ci daara ji, ku ne nga war koo jox dara, loolu day daal di bëgg a metti. Kon maa ngi lancé appel daara Soxna Jaara Géey Sindiidi, képp koo xam ne mën nga koo dimbali ci ab nekkukaay muy kër, mi ngi la ciy tàllal loxo. Lii daal man damay jàpp ne man su ma ko amee ñàkkuma dara, waaye lii daal fekk aw ma ko, maa ngi jàpp ne ba tey sama daara taxawagut. Ndax tey bu borom kër gi ñëwee ne damaa soxla sama daara, damay génn. Su ma génnee njaboot gi tasaaroo, te su ma sañoon day faatu sax du tax mu tasaaroo. Ma sañoon liggéey bii kalimatullahi al-ulya du laa suuf mukk. Waaye nag comme ñi ngi ci télé, te it bëri na ñu koy topp, te it bàyyi defal Yàlla yaa ngi fi, yaay defal Yàlla yaa ngi fi, xëy na dinañu dégg. Suñu dégg it xëy na dinañu topp, suñu toppee it xëy na dinañu dimbali. Loolu daal maa ngi koy dagaan képp koo xamante ne yaa ngi dégg sunu kàddu. Ñi ngi am mbégte bu baax nag, di am kontaante bu baax a baax ci seen teewaay bii ci daara ji. Sunu xol sedd na lool, ndax li ma koy waxee chaque jour, man moom boo ma doon envoyé ay millions te sa tànk tegu ko ci daara ji, damay jàpp ni ba léegi rek yëgagoo ma, ndax man fii mooy sama kër, fii mooy sama lépp. Ku ma fi fekk nag du ma la yemale ak ku ma fi fekkut, ndax man alxuraan rek laa am, bëgguma leneen lu dul alxuraan. Bëgg gi ma ko bëgg nag tax na ma bëggle ko Serigne Touba, ndax moom ku ko xam xam ne lim fi mu tegoon alxuraan amul kenn ku ko fa teg. Waaw, lim am ci alxuraan it amul kenn ku ko fa am. Daaray kaamin Serigne Touba rek a ko am, moom rek moo am daaray kaamin ci dëkkam yëpp, foo dem fekk fa daaray kaamin. Lim am ci ay ndaw yi mokkal alxuraan moom dong ko fa am. Waaye juróom wii moom rek amub dëkk, moom dong am ay turandoo yoo xam ne ku dul Maam Jaara doo fa jànge. La fay mokkale ci ay dongo itam foofa rek lañ fay mokkale, keneen mokkale ko fa. Kon loolu li muy wane mooy Sëñ Tuubaa daa am cër ci ab alxuraan, ku nangu ak ku bañ daa am ab cër ci alxuraan. Yal nañu ko sunu borom fayal. Ñi ngi wàccee foofu sunu kàddu, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant kilifa ak jotaay bi di Sëñ Abdou Samad. Du ma tàyyi di ko wax, bi ñu xamante yàggut ci ziar bu ñu fa defoon, yaakaar naan kuy suivre internet bi As-Samadiyya TV gis nga ko, waaye gis nañ taxawaay bi nga xamante ne moom la ñu taxawee, bëgg gi ñu bëgg ba fu mu toll di ñu vocal di laaj ci luñ nekk mbaa ñi ngi si jàmm, teg ci ne lu ngeen nekk naa ko xam, lu ngeen nekk dinaa ci ànd ak yéen. Kon Mbàkke ñu ngi koy sant di ko nañu loo dong lañ soxla, ku ñu jege rek leen bëgg, waaye nit ñu falangee mel ne dañoo bokkul ci réew mi métti nañu, waaye ku ci mel nag Sëñ Abdou Samad dina tax suñuy ranqooñ day fer, ndax luñ bëgg lu nekk xëy na suñ ko jaaree ci moom dinañu yomb. Kon Mbàkke ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd ànd ak wér. Sëñ Sidi mi nga xam ne moo nekkoon ci caméra bi moom tamit ñu ngi koy sant di ko gërëm, di leen masaw nag ci coono yi ak naaj bu tàng bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Abdou Samad moom daf mel ni Sëñ Tuubaa leen ko jagleel rek, muy taxawu daara ak ñooñu daara, di jàmbaar lool, waaye xam-xam ñor ko, ay itam bëgg lu baax lool, xeebut kenn nag, xeebul kenn, xeebul kenn. Ku ci ne rek la nga séq moom da nga yaakaar ne yow rek la ko séqal. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom mu guddal fanam, yokk ko ba mu yëg ko ci barki Cheikhul Khadim. Kon mbokk yi, lii moo nekkoon seen émission Fekki Daara, ni leen ko waxee woon ci tàmbali bi. Ñu ñëwoon fii ci Touba Tindodi ci daara yi Soxna Maam Jaara Gay Sindidi, di jàmbaar lool. Man ak moom seq nañ jotaay bu dul benn du ñaar ci xam-xam beek yar bi, waaye itam bëgg alxuraan gi ak jëf ju réy ji mi jëf ay jirim yoo xam ne seen ay waajur jóge nañ fi, mu téye leen, yor leen ba duñu jooy waajur, te ku ne xam ne waajur wu jigéen dafa for lool ci doom. Ñu ngi ñaan suñu borom mu dëpp la kattan ba lii nga yéene nga matale ko ci barke Seexul Xadim. Kon ñu ngi leen jox dig daje ci beneen jotaay ci seen émission Fekki Daara. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.